Daayiratul Fadli kuñ fornome war ngay sant Yàlla, ñun lay tigil Kazu Rajab Sidi Baram.
Aoudu billahi min sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmaani rahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siraatal mustaqim, siraatal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaarihi azim. Radiyallahu ta'ala an ashaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ajma'in. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Ya ayyuha shaykh uhduri lana bi hadha al-mahdari wal ta'tifi bi nadratin ta'ti lana bi dhafari. Ñëw léegi suñu tafsir incha allah. Ñu ngi yemoon ci wala yuxazu minha adlun wala hum yunsaruna. Mu ne wa iz najaynaakum, ba ma leen musalee, ñoom ñan? Ñoom banu Israila, min ali Firawna, ci ñooñu Firawna de. Yasumunakum, ñu leen di mosloo, di leen mbugal, su wala azabi, mbugal mu tar. Yuzabbihuna, ñuy rey, abnaakum, seeni doom, wa yastahyuna, ñuy ñàkkee kersa itam, nisaakum, seeni soxna de. Banu Israil bi Firawna nekkee ci ñoom, daf leen doon toroxal rek, di leen mbugal, ba noppi mu albati ko itam di rey seeni doom, ba noppi di ñàkkee kersa itam seeni soxna, di leen mettital. Loolu yëpp li ko sababoon mooy ci waxu lenn ci kuhnatu yi, mooy njabarkat yi. Dañ waxoon ne dina am koo xamante ne dina juddu ci banu Israil, mu ne kooku noonu mooy demee nguuru Firawna, maanaam mooy daan lu nguuru Firawna. Loolu moo tax mu wax loolu, mu ne mu fii daalikum, ci loolu le, maanaam ci mbugal moomu le, balaa un nattu, min rabbikum, bu tukkee seen borom, azibun, buy màgg de. Nattu la boo xamante ne dafa tukkee seen borom bu màgg sax. Yàlla mu ne wa iz farraqnaa, ba nga xamee ne taqalal naa leen, wala ba nga xamee ne taqale naa, bikum, ci yéen, albahra, géej gi, fan jay naa ko, moom musal leen de. Ci lum leen musal? Minal xaraqi, ci lab. Waa banu Israil, ki leen musal ci lab ba ñoom ñëpp labuñu, Yàlla la de. Yàlla moo leen xaral géej gi bi ñëwee, bi leen Firawna dàqee ba ñëw ci tefesu géej gi, muy baxaru Xalsuum. Bi ñëwee ci tefesu géej gi rek, yonent Yàlla Suleymaan alayhi salaam mu ñaan Yàlla. Bam ñaane Yàlla, mu jël yetam bi door ko ci géej gi, géej gi daal di xar, gaa yi aw ci géej gi rek di romb de. Firawna ba mu ko gisee rek, mu yaakaar ne ab yoon la moom itam, mu yaakaar ne mook ñu ñam mën nañ ci jaara ba dab Muusa ak gaayam yi. Yàlla daal di leen labal de. Moo tax Yàlla ne waa xaraq naa, ñu labal leen, ala Firawna, ñooñu Firawna. Wa antum, te yéen waa banu Israila, tanzuruna, yéen a ngi xool de. Wa iz wa'adna Muusa arbaina laylatan, ba ma dëxalante ak Muusa, maanaam ba ma joxante ak Muusa rendez-vous 40 guddi. Summa ittaxastumul ajla, topp ngeen dem di jaamu ji yëkk wi. Kan moo defaroon yëkk wi? Mooy Saamiriyu. Min baadihi, ginnaaw loolu, ginnaaw lan? Maanaam ginnaawam, min baadihi, ginnaawam moom Musa. Après yéen ngeen dem di topp ci yëkk bi di ko jaamu. Booba Musa moom mu nga dem ca rendez-vous ba diggante moom ak borom ci Tuuru Siina. Mu ne wa antum zalimun, yéen ay tooñkat ngeen de. Dégg nga, booba Musa Saamiri moo ñëw ci ñoom, mu def karaamaam. Musa Saamiri yu def karaamaam. Karaama bi mooy benn yëkk la defaree ban, mu ëf ko rek, yëkk bi mel ni luy dund, muy mbë rek. Ñu ne kii moo dàq Musa karaama yim daan def de, mujiza yim daan def. Booba Musa dafa xar géej gi rek jàll. Moo tax suufiyanke jamono ñuy tere wali Yàlla muy def karaama, ndax taalibi su la gëmee ci karaama dafa yaakaar rek ne mbir mi yoonu karaama la, ba képp ku def karaama bu ko raw sax mu ne kii moo dàq sama sëriñ loolu de.
Su boobaa xel mi wala xol bi mun na jeng dem ci kooku de. Moo tax wali Yàlla di nettali ay karaamaam wala muy def ay karaama, dañuy wax rek ne mu ngi mel ni jigéen bu gis mbërëg. Ànd ak nag loolu itam dafa bokk ci màndargay wilaaya, waaye dañuy tere di ko fësal. Moo tax wali Yàlla duñ ko toppee karaama de. Mu ne wa antum zalimun, te yéen ay tooñkat ngeen de, ginnaaw bi nga xamee ne topp ngeen yëkk bi de, ginnaaw Muusa, ndax lam leen defaloon yéen defu leen ko. Summa afoo naa, topp ma jéggal leen, ankum ci yéen, ma jéggal leen ci seeni bàkkaar, min baadi zalika, ginnaaw loolu, laallakum amaana tashkurun, na ngeen sant de. Wa iz aatayna Muusa, ba nga xamante ne indil nañ Muusa wala jox naa Muusa kitaaba, téere bi, wal furqaan ak furqaan. Te furqaan bi mooy li leen di tàqaleel dëgg ak fen bañ mën koo xàmmee, dégg nga. Mu ne laallakum amaat na yéen tax te duna ngeen di jub, ngeen jub de. Wa iz qaala, ba mu waxee Muusa li qawmi, ñeel ñu ñam, yaa qawmi, ay yéen sama ñoñ, innakum naka yéen zalamtum, tooñ ngeen, anfusakum seen bopp de, bittixaasikumul ijil, ci topp gi nga xam ne topp ngeen ko yëkk wi de, dégg nga, ci ngeen tooñee seen bopp de, dégg nga, ngeen jàpp ko muy Yàlla, te yëkk bi mënta nekk Yàlla de. Fa tuubu, tuub leen, ilaa baarikum, jën ci seen borom de, faqtulu, rey leen, anfusakum, seen bakkani de. Mu ne zalikum, naka la ma naka loolu yéen, xayrun, mooy li gën de, lakum ñeel leen, inda baarikum, fa seen borom. Loolu mooy li gën fa seen borom de. Fa taaba, mu jéggal, aleykum ci yéen, su ngeen tuubee jëm seen borom, Yàlla moom mu daal di leen jégal de. Innahu naka moom Yàlla, huwa tawaabu, moom mooy aji jéggalaa koon, rahim, mooy aji yërëme de. Xissa bi mu ngi jóge ko ci banu Israil, banu Israil ak Firawna. Firawna mi nga xamante ne moo tombeeg Muusa ci jamono, ndax Égypte nag képp koo xamante ne falu nga fa rek, dégg nga, Muusa, Firawna lañ la doon tuddee, mooy pharaon. Bi loolu amee, xissa bani Israil ak Firawna, Firawna mi nga xamante ne moo tombeeg Muusa ci jamono, moom lañ tuddee woon Musab bun Rayyaan, noonu la tuddoon, aw Walid bun Musab wala Walid bun Musab. Moom dafa nekkoon buuru Misra, mooy bi buuru Égypte. 400 at la nekk buuru Misra de. Bi mu nekkee 400 at buuru Misra, bopp musut ko metti. Moom Musa, moom Musab bun Rayyaan, bopp musut ko metti, te itam amul benn feebar boo xamante ne mus na koo dal. Bés bu set dafay lekk gëléem. Mu ne itam te du dem wanag, du dem duus. Moom Firawna, lu dut 40 fan, par 40 fan lay dem de. Mu ne wa baada zalika, ginnaaw loolu am loo xamante ne nag dugg na ko de, te mooy kowe kowelu ak yëg bi mu yëg boppam. Après nag ci la waxee ne naka moom Firawna ilaahun, Yàlla la de, la amul kenn koo xamante ne war na jaamu ku dut, maanaa war na jaamu beneen Yàlla bu dut moom. Ci la wootee rububiyatu de. Ci la wootee rububiyatu de. Mu teg ci ne maa alimtu lakum min ilahin xayri, man de xamaluma leen benn Yàlla bu dul man de, ki beneen Yàlla bu dul man daal xamaluma leen ko. Kon moom mooy Yàllaay banu Israil. Ginnaaw loolu mu ne ci la wootee ana rabbukumul ala, man maay seen Yàlla bi nga xam ne maa gën a kowe. Ginnaaw ba nga xamante ne xamaluma leen beneen Yàlla bu ngeen di jaamu bu dul man, mu teg ci ne ana rabbukumul ala, man maay seen Yàlla bi gën a kowe de. Kon xanaa bu waxee rabbukumul ala, kon am na beneen Yàlla boo xamante ne suuf laa la, man maa Yàlla bi gën a kowe. Am na kon am na Yàlla beneen Yàlla bi gën a suufe, wala am na Yàlla boo xamante ne dafa kowe rek yem ci, ak boo xamante ne itam moom moo gën a kowe. Foofu nag la Firawna daanoo de. Mu ne Firawna haada ra'a ru'ya anna naaran xarajat min duuri bani Israil fa haraqat dawrahu wa mamalakahu kullan. Mu ne Moom Firawna dafa gént. Bam géntee mu gis safara, safara bi génnee ci këru banu Israil. Mu ne muy lakk rek, di lakk rek, di lakk rek, ba nim lakkaalee mboolem këram gi moom Firawna, mu lakkaale itam mboolem moomeelam. Fa qaala lahul kuhunatu, njaberkat yi ñu ne ko inna mawludan yuladu fi bani Israil, dina am doom joo xam ne dina judd ci banu Israil, sa yakunu fi dhahabu mulkuka, maanaa kooku de dina yóbbu sa nguur gi de. Mu ne hada maana ru'yaaka, loolu mooy firi sa gént gi de. Après ci la wax ne moom Firawna mu wax banu Israil ne leen man sama jaam, sama njaam Ubaydi la wax, sama njaam laa yumkinu an yuladu minhum mawludun yazhabu bi mulki, man amul benn sama njaam boo xam ne dina mën a jur doom joo xam dina yóbbu sama nguur de, loolu mante ne. Mu ne idan kon kullu man walada min bani Israil zakaran la budda an aqtuluhu, képp koo xamante ne jur nga ci waa banu Israil, mu ne amul sikk ne faw ma rey kooku de, damay rey doom jooju de. Mbir am nag. Mu ne mu commencé di rey xale yi, mu rey ci xale yi luy tolloog 20,000 xale moom Firawna. Mu mujj nag képp koo xamante ne juddu nga rek ci banu Israil mu nekk góor rek ñu daal di ko rey de. Ginnaaw ba mu rey 20,000 yi, reyaat na itam 90,000, 90,000 mawludin maa ishrina, boole ceeg 20,000 yam njëkk a rey, mu nekk 100,000 de, 100,000 xale ci ñim rey. 100,000 wa 10,000, maanaa 100,000 ak 10,000 ci xale yoo xamante ne rey na leen de moom Firawna, ngir rek jéem a sauver nguuram gi. Ci nga xamee ne buur ñoom sauver seen nguur jaral na leen lu nekk, jaral na leen rey nit, jaral na leen jox nit alal pour corrompre la ba nga bañ a daaneel seen nguur, jar na leen itam ñu boole la ak jigéen, yaa ngi dégg, ñuy toroxal la ba nga bañ a jël seen nguur, jaral na leen itam yàq sa der ba dootoo nit ñi dootuñ la wóolooti ngir fal la de. Loolu jikkoog buur la. Buur bëggul kenn koo xamante ne yaa ngi xool toogaayam bi de, dégg nga. Loolu moo tax mu ne lépp loo xamante ne Moussa sàkk woon na ko rek, gaa yi defal ko ko. Mu ne làmmiñu pay bi nag mu ngi wax ne dina am ku juddu koo xamante ne moom moo lay rey de, waaye yow yaa ko yar ci sa kër, waaye yaa ko yar itam ci sa néeg, te itam yow yaa koy jox lu nekk de, bam nekk sabab boo xamante ne moom moo lay xalak ci sa toroxtaange bakkan de. Léegi nag fa walada Muusa aw fa wulida Muusa, Muusa daal di juddu kama comme ni nga xamante noonu la ko xisa bi di indee. Mu ne mu nekk sababu xalkaande Firawna moom Muusa alayhi salaatu wasalaam, bi nga xamante ne xalak na Yàlla, xalak na Firawna ak ñoñam, ci la Muusa daal di sàkku tukkee ci Yàlla, na ko Yàlla jox téere boo xamante ne daf ciy jubalee ñoñam de, banu Israël ñi nga xam ne ñoo ànd ak moom de. Léegi nag la dina nekk ci téere bi lépp loo xamante ne dafa dagan ak lépp loo xamante ne dafa xaraam, ak digle yi Yàlla di digle ak tere yi muy tere de. Fa amara laahu bi siyaami, foofu nag ci la ko Yàlla digalee ne ko na woor 40 laylatan, 40 guddi de. 40 guddi yooyu moom la Musa doon woor. Mu ne 40 laylatan laysa ka sawmina layaaliha wa ayaamuha. Mu ne koorug Musa gi nag nuru melul woon comme suñ koor gi de, comme ni nga xamee ne ñun dañuy woor rek ci bëccëg bi, waaye guddi gi duñ ko woor. Musa moom daf daan woor guddi ak bëccëg, dégg nga. Moom amuloon benn arrêt boo xamante ne daan na ko def de, guddi ak bëccëg yëpp daf koy woor de, dégg nga. Loolu nag wa hada samaanuna laylatan, mu def ko 80 guddi, lam yuftar muddata 40 yawman, waaye dogut moom Musa diirab 40 fan.
Dogut laylan wa naharan, guddeeg bëccëg mu ngi wor de. Walam yuhis bil juu'i, te booba itam yëgut benn yoon xiif. Dégg nga, li annahu, Baay radiyallahu anhu mu ne booba naka moom Moussa mutawajjihun ilal hadrati, booba mu ngi jublu pee Yàlla bi de. Fii yawmin wahidin, mu ne waaye ci benn bis rek nga gis zahaba ci la dem ilal Xudar, ca Xudar, nisfa nahaarin, maanaa ci genn wàll bëccëg rek. Yaa ngi dégg, ba mu jëmee ci Xudar nag, mu ne ci la nga dégg mu ne atina gadaana laqad laqina min safarina hada nasaban. Ci la waxee mbokkam mi nga xamante ne moom la àndoon di taalibeem di Yusha, mu ne ko ñun daal, dégg nga, indil ñu indil añ bi ñu añ, wala indil suñu lekk bi ñu lekk, ndax ñun kat daj nañ ci suñu yoon bi ab coono de. Dégg nga, lamma zaba ilal maxluuq, Baay radiyallahu anhu mu ne gis nga Moussa ba muy dem ci mbindeef, jaa ci la xiifee fi nasfi yow, maanaam fi nisfi yawmin, maanaam ci genn wàll bés de, ci benn genn wàll bés rek ci la xiif. Booba mu ngi jëm ci mbindeef de. Mu ne wala maa tawajja ilal xaqi, bam jubee nag ci dëgg, makasa ci la taxaw samaaniina yawman, 80 guddi. Dégg nga, ay 40 yawman bi layaali, mu ne 40 guddi yi dafa boole guddi ak bëccëg di ko wor de. Mu ne walam yu xis, te yëgul woon bil juu'i ci xiif de, booba yëgul benn xiif. Mu ne li hada, loolu moo tax qaala, ci la waxee ne Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne man axlasa lillahi, képp koo xamante ne sell na ñeel Yàlla 40 yawman, 40 guddi, nabaatu alhikma, dinañu ballal hikmatu min qalbi, ci xolam bi de. Mu ne dinañ ballal xam-xamu hikmatu ci xolam bi de. Te Yàlla wax ne man utiyal hikmata faqad utiya xayran kasiran. Loolu nag Sayyidatuna Aïcha itam waxoon na ci lenn ci saaba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne leen adimu bi baabil malakuuti yuftax lakum, sax leen ci buntu malakut ñu ubbil leen ko. Saaba yi ne kayfa nu dimu bi baabil malakuuti, naka lañ ci saxee? Mu ne leen bil juu'i wala tashi, ci xiif ak mar. Dégg nga, da ngeen ci sax ci buntu malakut ñu ubbil leen ko, dégg nga, ci xiif ak mar. Dégg nga, lim ci jublu woon mooy ñoom itam ñu am xam-xamu hikma de. Nga gis ne Moussa moom 80 guddi woor na ko, 40 guddeeg bëccëg, dégg nga, du lekk du naan. Dégg nga, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne képp koo xam ne sellal na mu, dégg nga, ñeel Yàlla 40 fan, mu ne nga gis nag Yàlla dina daal di gonge ko xam-xamu hikmatu ci sa xol bi de. Mu ne su boobaa itam dina daw ci sa lisaanu xaal, maanaam ci sa làmmiñ de. Dégg nga, xam-xam boobu dina daw ci sa làmmiñ ba nga mën ko waxee de. Baay mu ne hada aslul xalwati alladina yadxuluna al xalwa, mu ne lii mooy cosaanal, dégg nga, xalwakat yi nga xamante ne ñu ngi dugg xalwa de 40 yawman, 40 guddi. Mu ne lii mooy seen cosaan de, ñu ngi ko jëlee ci cosaan ak xalwaay Moussa boobu noonu nga xam ne moom la dugg, moom la maanaam wéetu nag boromam te lekkut naanut. Mu ne xalwatu salaasatu ayaamin, mu ne xalwaay 3 fan nag, asluha cosaanam, dégg nga, mu ngi jógee ko ci salaasatu ayaamin illa ramzan, mooy xalwa bi nga xamante ne yonent Yàlla Zakariya Yàlla waxoon na ko dugg xalwa boobu noonu, mooy 3 fan te fekk bu wax bu mu wax ak kenn, dégg nga, nay junju rek. Dégg nga, mu ne wa xalwatu sab'ata layaalin, dégg nga, mu ne ak xalwa am na itam beneen xalwa boo xam ne xalwa 7 guddi la. Dégg nga, boobu xalwa mu ne mu ngi tukkee ci sab'a layaalin wa samaaniyata ayaamin husuman. Dégg nga, loolu mooy bi Yàlla di xalak waa Samud de. Fa amma samudun fa uliku bi taaqiyatin, booba moom lay waxal noonu samaaniyata ayaamin, sab'a layaalin wa samaaniyata ayaamin husuman. Dégg nga, mu ne wa iz qultum, waxtu wi ngeen waxee yaa Muusa, mooy yéen waa bani Israila ba ngeen waxee yow Muusa, lan nu'mina, déet ñuy gërëm, déet ñuy gëm, laka ñeel la de, hatta nara Allaha, dégg nga, lu dul ne dañoo gis Yàlla jaharatan jaharatan. Dégg nga, fa axadatkum, mu jël leen saa'iqatun, dégg nga, ab yuuxu de. Waa banu Israil bañ waxee ne ñoom daal duñ gëm mukk Yàlla lu dul ne dañoo jàkkaarloo, duñ gëm Muusa lu dul ne dañoo jàkkaarloo Yàlla jaharatan. Loolu la waa banu Israil waxoon. Yàlla mu ne fa axadatkumu saa'iqatu, ñu jékki-jékki rek ba yàgg ñuy dégg benn yuuxu de, yuuxu de seen kaw. Wa antum, te yéen, tanzuruna, yéen a ngi gis de. Summa ba'asnaakum, ma daat leen dekkal, min ba'di mawtikum, ginnaaw seen déggoogule, la'allakum, amaan na yéen, Tashkuru na ngeen di sant de. Wa zallalnaa, ma daa di leen niiralal, ma daa di leen keral, aleykum ci yéen alxamaama ay niir, ma daa di jël ay niir mu keral leen ba jant bi sonalul leen. Wa anzalnaa, ma daa di wàcce, aleykum ñeel leen, wala ma wàcce ci yéen almanna wa ak manna wa salwa ak salwa de. Man nag salwa lii genre nakk ceeb la bu jóge ko woon ci asamaan. Lii itam genre ay ginaar la, ginaaru àll boo xamante ne dañ koo togg bam ñor wala ñu lakk ko bam ñor, lépp jóge ko ci asamaan de. Yàlla ne leen kullu, lekk leen, mina tayibaati, ci yu baax yi, maa razaqnaakum, ci li nga xamante ne man wërsëgal naa leen ko de. Dégg nga, ma zalamuna walakin kaanu anfusahum yazlimuna. Ma zalamuna, den ngeen tooñ ñu, walakin wante kaanu nekk na anfusahum seen bopp yazlimuna ñuy tooñ de. Ñun tooñ ñu de, seen bopp lañu tooñ de. Ah, mu ne wa iz qulna, bañ waxee, duxulu, dugg leen, haadihil qaryata, bi bile dëkk. Dëkk bi lim ci jublu mooy baytul maqdis. Dégg nga, fa kullu, te ngeen lekk, min ha, ci biir dëkk ba, haysu shiitum, lépp loo xamante ne dégg nga bëgg ngeen ko de, raxadan, ci yaatu de. Dégg nga, lekk leen lépp lu ngeen bëgg ci dalak, yaa ngi dégg, ci ak féex, ci ak féex de. Mu ne Yàlla mu ne bam leen wax, wa iz qulna, bañ waxee, udxulu hadihi al qaryata, dugg leen bi le dëkk, te lum ci namoon mooy baytul maqdis, mooy baytul maqdis bi jamono ji. Dégg nga, mu ne fa kullu, lekk leen, min ha, dégg nga, ca baytul maqdis boobu, haysu shi'tum ragadan, lépp loo xamante ne bëgg ngeen ko rek ci féex de. Dégg nga, kenn dérangé wu leen, lekk leen lu leen neex, dara du leen ci fekk de. Wa duxulu, dugg leen, al baaba, ca buntu ba, sujadan, ngeen di aji sujood de. Dégg nga, wa qulu, dégg nga, ngeen wax, maanaa ngeen laajte ana lan moo ñu dindil suñ bakkaar, xettatun. Dégg nga, te loolu mooy lan? Laa ilaha illallah. Waxtu wu ngeen ko laajtee rek, dégg nga, mooy laa ilaha illallah moo leen koy dindil de. Yuxfar lakum, dina leen jéggal, xataayaakum, seen bakkaar yi. Wa sanazidu, dinañu doolil, muhsinina, woy rafetali de. Fa baddala, mu daal di soppi, alladina, ñeel ñi nga xamante ne zalamu, tooñ nañ, qawlan, maanaa ci wax, xayra allazi, bu wuti ak bi nga xamante ne xiila waxeef na ko lawum ñeel leen. Fa anzalna, Yàlla mu ne ñu daal di wàccee, ala alladina zalamu, ci ñi nga xamante ne tooñ nañ, rijzan, ab feebar de. Yàlla maanaam mbugal, Yàlla wàcce ci ñoom mbugal. Mbugal boobu nag feebar la, feebaru taaun, mina samaay, tukkee ci asamaan, bi maa kaanu, ci la nga xamante ne nekkoon nañ ko, yafsuqu nañu koy fasiqal de, ñu nekkoon ay yàqkat. Su ko defee ñu tënk fii incha Allah ba suba. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin haqqa qadrihi wa miqdaril azim.
Daayiratul Fadli kuñ fornome war ngay sant Yàlla. Ñun lay tigil Kazu Rajab Sidi Baram.